Affaire bi du yàgg, benn précision la rek, quelques précisions la pour Sénégalais yi xam ni
Naby Vision.
Le président Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko déclenché nañ lépp, procédure pénale yëpp ci ñi nga xam ne dañoo saax-saaxe alalu baadoola yi, saax-saaxe alalu Sénégalais yi, sàcc alalu Sénégalais yi, bàyyi fi doon ay délinquants. Ñooñu ñëpp, le président de la République Diomaye Faye déclenché na ay procédure pénale, te ñooñu dinañ leen traquer, dinañ leen jàpp. Léegi nag,
Naby Vision.
Enquête yooyu am na yu pare, am na yu boucler, am na yu pareegul, mais ñooñu ñëpp dinañ leen topp. Képp ku fi lekk benn franc symbolique bu Sénégalais yi, di nga ko goxi. Képp ku fi sàcc daraay Sénégalais yi, di nga ko goxi. Loolu moom na seen xel dal. Arrestation yi ngeen gis nag, loxo Sonko newu ci, loxo président Diomaye newu ci, loxo gouvernement de Diomaye Sonko nekku ci. Plaintuñ kenn, topp guñ kenn. Ñi ñu topp te corps de contrôle yi de l'État jàpp leen, amagul kenn kuñ ci yóbbagul justice, parce que dañuy bëgg a boucler lépp pour très prochainement ñu yóbbu leen justice. Ñi ngeen gis ni ñuy arrêté, dañoo amoon ay problème ak des particuliers, maanaam Rakk Marème Faye bii bëri na ay terrain yu mu jaay Sénégal.
Naby Vision.
Adama Faye bëri na ay terrain yu mu jaay. Terrain yooyu nag nga xam ne dañ koo jaay, muy ñoom, muy moom, muy Doro Gaye, keneen ak keneen, gars yi dañ leen yàgg di plainte, ay particuliers yu leen yàgg a plainte. Nguur gi teg ci loxoom ndax dañoo amoon doole. Justice bi dëkk ci tànkam ndax dañoo amoon doole. Gars yi nag, bi nga xam ne Macky Sall dafa daanu, ñoom ñëpp ñoo déclenché waat procédure yi, maanaam escroquerie yi ñu doon escroqué, ñoom ñoo dem porter leen plainte. Donc Adama Faye bii, ñi mu jaayoon ay terrain te jotuñu ci, mu leen doon dawloo di wane ni rakk Marème Faye la.
Naby Vision.
Kenn mënu ko jàpp, kenn mënu ko defal, kenn mënu ko tëj, kenn mënu ko plainte ndax doole gu ñu amoon. Ñooñu nag ñoo jóg jëlaat seeni plainte yi ñu yoroon, daas ko, yóbbuwaat ko ci justice. Kon li ngeen gis nii, justice mooy nit yu ñu victimes yi ñoo nekk di porter plainte, ñuy gaañ, ñu ñu rey, ñu ñu tëj, ñu sàcc seen suuf, ñu jaay doole, ñoo dem di plainte ji. Donc na ngeen ko xamee noonu, bu ko kenn jaxaseeg enquête yi nga xam ne gouvernement sénégalais yi, Sénégal bi bu Jomaay, ñoom ñoo ko procédure boobu ñoo ko déclenché. Donc jàpp leen ni li ngeen di gis nii yëpp, képp kuñ ci mus a sàcc sa terrain te ab ministre yoroon ko wala DG wala nangam nangu sa terrain jaay la doole, parce que gouvernement Macky Sall la fi newoon ak gouvernement policier, léegi mën ngaa dem plainte ji ak ku mën a doon pour nga am gain de cause.
Naby Vision.
Donc Adama Faye, gouvernement Sénégal porte plainte ko, topp ko, topp ko du moins ñi ngi ko téye parce que dafa escroquer ay doomu aadama ci ay coups de milliards, jaay leen ay terrain, te terrain yooyu boroom ñi mu ko jaay ba léegi jotuñu ci. Dina am ñeneen ay yeneen tête yu nar a daanu, parce que Sénégal yëpp a ngi daas seeni plainte di yóbbu. Képp ku sentiroon victime, ku sentiroon escroqué, nga yàgg dugal plainte te plainte bi doxul parce que dañ cee dëkkoon seen tànk. Léegi nag plainte yi mi ngi dox.
Naby Vision.
Ngeen xamee ko noonu, di xam ni di leen wax ni lii lancement kese la. Cëy bu plainte Sonko Jomaay yi ñëwee, cëy bu plainte gouvernement bi duggee, cëy bu Sonko Jomaay jógee ba justice bi taxaw, ba ñu cerner bandi yi, ba tànc leen, ba tëmbal leen ci kaso yi, paquetage leen, dàmbaloo leen, ci ngeen comprendre ni guerre bi tàmbale na. Mais loolu nag dafa nar a ànd ak ay xéwal. Moment bi ngeen di si ñaari jus lañ leen di sirotaloo, gars yi ñi ngi ñëw de. Waxoon naa leen ko, nee naa leen gars yi ñaari jus yu neex lañ leen di sirotaloo. Moment bu ñu leen di xelil jus bi, di leen sirotaloo affaire yi, résultat yi yiñ ma woon Moment boobu nag ci la ñuy tànc bandi yi nga xam ne da ngeen di naan jus rek di siroté, di tëb rek di dal.
Naby
Ci sama gars yi lañ nar. Sama président Diomaye ak ki nga xam mooy premier ministre moom Ousmane Sonko, ils sont très stratèges, très stratèges. Loolu lañ bëgg, dañ leen bëgg a xelil jus bu dang, jus bu danse, bu condamné ba pare condamné bandi yi nag, condamné bandi yi, topp leen. Yaa ngi gis justice bi di dóor, ngeen di siroté. Mooy maanaam résultat yi day génn moment bu ñu tàncee, commencé tànc gars yi nga xam ne duñu leen sonnal, parce que gars yi di leen bëgg a yàkkal loo xam ni boo leen koy lekk benn bandi du leen sonnal. Donc gars yi dañ leen tànc ñoom ñëpp, ñi nga xam ne corps de contrôle yi épinglé nañ leen, Cour des comptes épinglé nañ leen, reddition des comptes yëpp, ñooñu ñëpp, moment bu leen président Diomaye ak Sonko di tànc mooy moment bi nga xam ni yéen ci lañ leen di xellil sur le plat, jox leen mbaqus bi ngeen di yëy di naan.
Naby Vision.
Bandi yi nag ñu leen di jaarale ci yoonu kaso bi. Mais pour l'instant li ngeen di gis yëpp, loxo Sonko laalewul, loxo Diomaye laalewul, loxo gouvernement laalewul. Ay particulier ñoo porté plainte, plainte yi yàq foofu ci cas ci tribunaux yi, ñu lànk parce que ay borom doole lañ, kenn mun leen tëj, kenn mun leen jàpp. Léegi nag ñooñu ñoo demaat déclenché waat procédure yi. Loolu moo tax ñi leen di arrêté. Dinañ ci gën a revenir bu soobee Yàlla, incha Allah. Waaye daal lu ma leen di wax rek, promettre naa leen ko te parce que président Diomaye promettre na leen ko ak Sonko. Sonko sax li muy wax Diomaye ko wax loo moom mooy di ngeen am mbaquus, di ngeen am mbaquus de. Mais ba ma nee gars yi lu tax génnewu leen ko, dañ ne ma moo laa lii mbaquus gi dafa war a ànd ak moment boobu ñu topp gars yi justice. Léegi bàyyi ba ñu réformer mbir yi, ñu tegal leen mbaqus bi sur le plat, sénégalais yi di yëy di naan, di siroté, di digérer, ñu jàppal leen bandi yëpp yu mus a sàcc franc symbolique bu sénégalais yi, dugal leen ci kaso bi.
Naby Vision.
Donc na ngeen ko xamee noonu, il faut faire la part des choses balaa problème yi gars yi di ko di ci dugal Sonko ak Jomaay. Sonko laalewul, Jomaay laalewul, nay leer. Parce que day am ay patriote ndeysaan yu kontaan parce que ay bandi lañ, gars yi bandi lañ. Patriote bu ñu gisee ñu leen di jàpp, seen xol yi dañuy seet. Léegi nag dañuy jubilé ba bu ñu deful nag dañuy foog ni Sonko mooy jàppaate wala Jomaay. Dama ne Sénégal, Sonko jàppagul kenn, Jomaay jàppagul kenn, gouvernement bi jàppagul kenn. Nii ngeen gis nii muy Doro Gaye di Adama Faye, di ngeen gis ñeneen ñuy daanu. Ay particulier ñoo leen porté woon plainte, gars yi dëgg ci seen tànk, teg ci seen kuddu, Macky teg ci kuddu, Marème Faye teg ci kuddu. Xam ngeen ni jamonoy Macky Sall, Marème Faye, kenn mënul jàpp Adama Faye, kenn mënul jàpp Mansour Faye. Tey jii nag yow Modou Ndiaye Xulle mun ngaa jàpp Mansour Faye.
Naby Vision.
Yow Aïda Ndiaye, bu la neexee nga dem porté ji plainte Mansour Faye. Yow Cheikh wala yow Pathé, bu la neexee nga dem porter plainte ponkal yooyu doon wër Marème Faye. Léegi loolu moom mun na nekk. Voilà, donc particulier yi ñooy porter plainte. Léegi nag en attendant gouvernement bi di ñëw nag moom traque des biens mal acquis yi, ñu tànc bandi yi. Voilà, léegi nag leneen li ma doon wax, wax naa ko tamit les ayants droit. Nee naa leen dafa am yu ñuy wax ci kaw, am na ñuy wax ci suuf, am na yoo xam mun naa leen ko partager rek ngeen mun a xam lan la.
Naby Vision.
Après gouvernement bi dina def lu war. King Fahd Palace, def naa ci live, wax naa leen la fa xew King Fahd Palace. Léegi nag jot naa tamit dégganteeg quelques membres du gouvernement semaine dernière, wax naa ak ñoom tamit. Ñoom tamit wax nañ ma seen xel ak nuñ gisee. Léegi nag démb ci guddi, gouvernement, présidence bi yónnee nañ GIGN ak BIP. Léegi ñooy contrôler foofu, loolu amul woon. Léegi nag couloir boobu yëpp, mbër mi nga xam ne moo doon garder Amadou Ba di mbëru Parcelle.
Naby Vision.
Kii Racine Sy indi ko fa mu yor caméra ya, ñuy gérer néegu Jomaay ak ay jabaram, di ko nettoyer, di ko lal, di espionner. Loolu lépp claté wu na. Te bu ma ci defee live, jot naa déggante quelques membres du gouvernement ak ñi nekk palais, jot nañ ci waxtaan. Ñoom tamit am na luñ ci xam. Léegi nag le président Diomaye santaane na la GIGN ak BIP ñu wàcc ci hôtel ba, des fa H24 di surveiller caméra yi, di topp affaire yi. Sécurité bi gën na saf, gën na jolli. À partir de biig si guddi la tàmbale. Leneen lu ñu gisaat rek luy pexe ñu koy jéem a nas Naan dañuy jéem a dal ci sama président de la République du Sénégal, ci sama li nga xam ne ñi ngi koy jéem.
Naby Vision.
Di ko jéem a teg wala di ko jéem a pexeel sama président de la République du Sénégal, di sama président, di sama gaayen, di sama xarit, di sama genn wàll. Dinaa ko alerter te dinaa fexe ba mu yegg ci noppam, mu jëm cee jóg, parce que tamit nit bu baax la, nit boo xam ni ni mu jàppee boppam la jàppee ñëpp, waaye ñëpp duñu moom. Donc ñu ngi fi rek di alerter. Donc hôtel ba moom fu nekk nii, waa BIP ñi ngi fa, waa GIGN ñi ngi fa, ndax alerte bu ñu joxe woon ne gars yi ñi ngi jéem a espionné ki nga xam ni Racine Sy ak ay éléments am, ñi ngi jéem a espionné ki nga xam ni mooy le président Ousmane Sonko, le président Diomaye Faye, mooy Sonko, Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko, loolu du juumte. Donc ñoom jël nañ léegi les devants. Bu leneen amatee rek dinañ génnaat incha Allah pour alerter.
Naby Vision.
Voilà, jaajëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Dama doon indi précision yi rek pour leeral, parce que ay saay-saay lañ ko seqal, te buñ gisee ñu jàpp ay Adama Faye et cetera, ngeen di jubilé naan Sonko du nit wala nangam, tem ñële bandi yi génn naan ah Sonko commencé na jàppaate. Sonko jàppul kenn, plaintul kenn. Gouvernement Diomaye jàppaguñ kenn, porté guñ plainte kenn. Ñi ngeen gis ñu leen di traqué nii, ay nit la ñu escroqué, ñoo leen plainte. Nay leer. Il faut que nag des fois émotion bu bëri nañ ci patriote yi, dañuy jubilé ba dugg, mun nañu jubilé ba dugal suñu jàmbaar yi ci biir kàmb gi, ñu leen warta tooñ di leen tooñ. Donc ngeen xamee ko noonu ne amul benn plainte gouvernement bi bu jógagum, jàppaguñ benn doomu aadama bu sàcc un franc symbolique des Sénégalais wala seen suuf. Donc loolu, traque des biens mal acquis et traque des bandits d'État De Macky Sall amagul.
Naby Vision.
Mais enquête yi moom bouclé nañ lu bare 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 bare, lu bari, ñu bari fu ne ni seen place mi ngi kaso, loolu leer na. Waaye loolu ñoom dañ ko bëgg a ànd ak mbaquus. Encore une fois, dafa am mbaqus bu ñu leen di jox, bu ngeen koy siroté di ko yëy muy neex, ngeen di digérer, ñu jàppal leen bandi yëpp, ñu commencé jaabante diggante kaso ba ak seen kër ya, ñu traqué seen kër yi, traqué seen am-am yi, traqué lépp, naj leen, yóbbu leen ci kaso yi. Kon nag gars yi, di leen sant, di leen bëggee, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Bu amaatee leneen rek lu ñu war a leeral, dinañ génn leeral ko. La patrie ou la mort.
Naby Vision.
Nous vaincrons. Le combat continue. Peace and I'm out.